Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci kanamu Serigne Khadim Mbacké docteur moom Serigne Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne moo yore kàddu njabootuk Serigne Mouhamadou Awa Balla gépp, yore kàddu Cheikh Mouhamadoul Moustapha, dox diggam ak njaboot gi, di ko saytul, di ko toppatool itam lépp loo xam ni sëriñ bi ci jëmmam moo ko waroon a taxawee ci biir njaboot gi. Ñu ñëw fi tey nag ci déggalu Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ni mooy xalifa borom Darou Mouhty, waaye ci taxawaayu cellule de communication bi nga xam ni ñooy saytu lépp lu jëm ci màggaluk Darou Mouhty ak lépp loo xam ni jëm na ci liggéey bi nga xam ni moom la sëriñ Bassirou di liggéeyal ak Cheikh Ibra Faty, muy jumaay Darou Mouhty, di liggéey boo xam ne sëriñ bi tàmbali na ko, di ci woo jullit yëpp ak taalibe yi, rawatina njabootu borom Darou Mouhty yëpp. Kon ñi ngi taw ci wetu sëriñ Khadim Mbacké docteur, mu feggoog sëriñ Abo mi nga xam ni moo yore lépp lu jëm ci wàllu cellule communication màggal Darou Mouhty ak lépp lu jëm ci yëg lépp jumaay Darou Mouhty. Kon ñu dékk sëriñ bi micro bi, taataan ci moom ay kàddu yoo xam ni dana jëm ci kan mooy borom Darou Mouhty ak bis bi ñuy fàttaliku muy 15 ci weeru Saxbaan, waaye liggéey bi nga xam ne sëriñ Bassirou woote na ko, teg xeer wi, def lancement des travaux yi, di ci xaar taalibe yëpp. Kon ñu dékk micro bi sëriñ Khadim Mbacké docteur moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi salaatan wa salaaman wa barakatan tahabu lana biha saadatan la shaqawata ba'daha wa akbaru ridan minka la suxata ba'dahu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Cheikhul Xadim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd bu bàyyi ko ci Cheikh Moustapha al Karim, xalifatu Serigne Modou Awa Balla Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci suñu kanam te may ko wér, te may nu ngërëmam yàgg ci ginnaaw. Waaw, kon xam naa ñu tàmbalee ci màggal gi. Waaw, màggal gi xam nga moom biñ ko njëkkee di def ci bis bi borom daaru wàccee liggéey lañ ko doon def. Waaw, sëñ Fàllu radiyallahu anhu moom Cheikhul Khadim moo wax ne bisu naqar du bisu mbégte, daal di wax ne 15 ci baraxlu ci la borom daaru njëkk a gisee ak Serigne Touba. Xam nga histoire chronologie bi boo ko respecté wut da ngay jaawale, da ngay jaxase, ndax fi ndoolu màggaluk daaru moo jiitu màggaluk Daaru Salaam, moo jiitu màggalu Daaru Salaam, te màggalu Daaru Salaam te Daaru Salaam la Sëñ Touba jóge ñëw Daarul Mannaan gi ci Touba. Waaye fekk ne bi mu ñëwee Ndar ci la woolu borom daaru, sëñ Issa Diène radiyallahu anhu moo ko wooyi. Nee nañu moom bi ñu bi comme yëfi dafa kii, ñu talxiis ko rek. Bi ñu agsee Ndar ci saxaar gi, ba ne booba da am saxaar bu nga xam ne ñaari saxaar, bii day jógee Ndar jëm Dakar, bii jógee Dakar jëm Ndar, ñu ngi daje kel 11h ci suba. Saxaar googu lañ dàkk dugg ci, fekk war dañoo war fas baag si foofu. Moom bi ñu agsee Ndar, nee nañ Cheikh Issa moom dafa leen a bàyyi du ñu jël ay watiir saret dem, moom mu dox. Waaw, moo leen fa jiitu daal, moo leen jiitu ci sëriñ bi. Waaw, bi mu agsee sëriñ bi ne ko: "Ana Ceerno?" Mu ne ko: "Ñëw na." Sëriñ bi ne ko: "Sëggal yow ma ñaanal la." Daal sëgg mu ñaanal ko. Nee nañu bi borom daaru ñëwee, bi mu nuyoog sëriñ bi, nee nañ daal di tuur rongoñ. Waaw, nee nañ sëriñ bi daal di tari alxuraan, tari di tari di tari ba ñu giif. Mu daal ne ko ah, sëñ bi ne borom daal: "Ana foo nekk, foo dëkk léegi, foo nekk?" Mu ne ko: "Am na àll bu nekk diggante Mbàkke Bawol ak Touba, sanc naa fa dëkk, tudde ko Daaru Minam." Sëñ bi ne ko: "Waaye ginnaaw damaa amuk Daaru Minam Touba day jege, soppi ko tudde ko Daaru Marnaan, Daaru Mannaan." Loolu moo andi tur bi. Waaw, daal di ne ko bu ngeen demee kër ga nañ ko def ko, nañ ko defaraat, def ko 400 xasab. 400 xasab daa xam ne après mooy 200 mètres. Daal di génne ñaari buum ne ko: "Fa ma newoon, suñu borom dafa maa xamal ne jéggal na ma, jéggal na barab ba te mënuma koo andi." Daal ne ko: "Buum yi na néeg yi toll noonu, benn buum bi ci des benn linéaire la bu nga xam ne dafa gudd nii." Mu ne ko: "Na néeg yi soree nii." Waaw, mu doo tàggoo moom. Daal ne ko it: "Koor gi dama fee njett, moo tax du mu mën a agsi te koor gi jàllul." Waaw, Borom daaru mu xam naa daal tàggoo ñibbisi. Waaw, ci la sëñ bi nag jógee Ndar nag ginnaaw boobu daal di dem ay sànnoo seeg topp ci àll, topp noonu ci biir réew mi di dox ba agsi Daaru Salaam. Loolu moo tax màggalu Daaru Muxti moo njëkk, moo jiitu màggaluk Daaru Salaam, ndax sëñ bi moom gisante nañ ñoom ñaar avant sëñ bi di génn Ndar di jëm si ci biir réew mi. Te it wax na ko ne koor gi damaa ñett, kon moom moo ko jiitu. Boo xam ne da ngay defee ne muy bis bu rëy, ndax borom daaru bi sëñ bi dem bàyyee ko lépp, bàyyee ko ñiy tarbiyew, bàyyee ko ñiy jàng alxuraan, bàyyee ko njabootu boppam. Nga xam ne booba am na ñoo xam ne Yaasin Xuraan Hakim, sëñ Fallu ak sëñ Mor Moustapha radiyallahu anhuma foofu lañ toll. Waaw, ay entre 8 ak 9 at. Kaamilu Cheikh Moustapha moom fekk na sëriñ bi ci géej gi. Yónnee na su borom daal, yónnee na ko boobu sëñ Fallu it àgg na balaa muy ñëw. Waaw, mu seexal fi 80 seex ginnaawam, dara yàquwu fi. Waaw, bis boobu ñu gisee bis bu rëy la, bisu mbégte la, bisu ndam la itam. Waaw, ndax ci sëriñ bi ci jëm boppam won na borom daal ne ko dem naa jaamaarloog samay noon ba gañe leen, am ngërëmul sunu borom, andaale ab sërica, maa ngi nii. Xam kon moom ndam la ci moom. Borom daaru itam won ko ne ko li nga fi bàyyi woon daa yokk, waaye dara yàquwu ci. Waaw, waaye lépp yokku. Ñi war a jàng alxuraan ñi ngi koy jàng, ñi war a jàng xam-xam maa ngi leen koy jàngal, ñi war a cheikh maa ngi leen di cheikhal. Xam nga 80 cheikh ci 8 at, 10 cheikh la par at, 10 cheikh par at mooy benn cheikh par weer. Nga xam ne kon bi fi sëñ bi jógee ba ni muy ñibbi si, mën nga ne at, mën nga ne weer wu ne borom daaru seexal na kenn. Waaw, à peu près ci mathématique. Waaw, kon loolu mooy màggal gi. Leneen la ca topp itam mooy nu ngoo tënku ci ndigal. Waaw, ndax bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Fadil, ñoom bi ñu koy tàmbali dañu laaj ndigal sëñ Modou Moustapha. Waaw, mu joxe, mu ànd ca. Bi sëñ Fallou ñëwee te ne nañ ko soppi, dañ ko daal di soppi. Waaw, moo tax ñoom ñi nga xam ne ñoo wutu woon sëñ Modou Awa Balla itam, ba ci sëñ Modou Awa Balla sax dañ daan waxal ku fi nekkal sëñ Touba rek, boo ne woon ñu soppi ko it ñu soppi ko. Waaw, am naa kon loolu moom moo ëpp solo ci màggal gi. Ñu di ko def boobu ba léegi ba mu agsi ci loxol sunu xalifa bu baax bu tedd bi. Waaw, di ñaan, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko, may ko wér. Waaw, nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne dañu liggéey, dañu doon liggéey. Waaw, dañu doon liggéey. Waaw, benn waaye dañ ko ne diw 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 ak diw gën ku ci gën, mu ne ko waaw, bët bu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nopp bu dégg liggéey ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loxo bu def ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka muy yem ak. Waaye sëñ Bass dafa liggéey. Sëñ Bass jiite na jumaa ji 10 at. Waaw, sëñ Bass taalif na téere ci borom Daaru Muxti. Sëñ Bass ñi ko yàlla jox ci njaboot, yar na leen, jàngal na leen. Waaw, tabax na fii beneen jumaa, fii beneen jàkk bu nga xam ne bu leen neexoon def ko jumaa. Te xam naa ne bu dem ba dëkk bi rëy ba rëy rëy, faaw ci yi ñuy def jumaa lay bokk. Waaw, kon dafa liggéey, yàlla boole ko ak sëñ Modou Awa Balla, ñu yàgg. Sëñ Modou Awa Balla bëggoon ko, taxawu ko. Waaw, ñëpp la sëñ Modou Awa Balla taxawoon, waaye moom moo ci, waaw, moo ci rawoon. Muy boroomu cër.